Xaw ma waa 5-5 dañoo tëgg ay rabam.
Fii tooy na xepp.
Waaw, fii tamit tooy na xepp.
Fii tooy na xepp.
Fii tooy na xepp.
Fallou, jëlal ma ndox mi.
Ndox mi.
Jëlal ma ndox mi ak sachet.
Nañ jël ndox yi.
Fii tooy na xepp.
Tooy na xepp xepp.
Fii daal tey sachet ndox desatu fi.
Déedéet, bouteille.
Ak lu weex.
Bouteille ndox desatu.
Lu weex.
Lu weex.
Ada bi mu njëkkee génn, est-ce que xam ne feuille blanche yi mu sànni da ko sànni.
Ko sànni. Te boo demee ca fële ca porte ba, booy dugg ci koñ bi. Xam nga moom porte bi ruq la. Booy dugg ci ruq bi foofu yëpp ay feuille blanche la, ay xorom, feuille blanche. Donc Adama.
Tey daal sarax bi lu weex la.
Adama daal yaramam tàng na, na ko gars yi di wax.
Tàng na.
Adama yaramam tàng na, lu weex li bari na, même waa bëgg géwël yi sax boo xoolee ñoom ay t-shirt yu weex lañ sol.
Boo gisee bi mu génnee dañu arrêté géwël yi li ñuy tëgg, yaa ngi dégg loolu ngir wàññi degré bi, température bi ne ci moom, sinon rek beneen affaire la.
Non, Ada bu ñu tëggoon ragal naa ne làmb ji boo watul képp koo xamante ni jege.
Fii la koy bëree, boo moytul fii lay bëree làmb.
Parce que yaram bi tàng bi mu génnee beneen affaire la, kenn mës a gis Adama mu Adama.
Dama doon ragal sax mu jàpp ñu nekk ci wetam defe ni ñooy am na seen.
Li mu def nii, am na ñoo xamante ni bon mën nañ toog par exemple seen télé wala ñu seetaan direct bi, ñu jàpp ni bon dafa war a toog concentré wu affaire. Bon, pour man du loolu. Déjà Ada Fass xale la, ñaara war na rassurer ay supporters am, parce que ñi nekk Europe dañu bëgg Ada Fass, ñi nekk Sénégal dañu ko bëgg, ñi nekkul ci buntu kër gi di ko suivre de loin dañu ko bëgg. Tey bu ñu ko gisee mu génnee ak allure bi mu dégagé, confiance bi, mais loolu sa xel lay dal.
Mais Ouzin, c'est pas la première fois Ada Fass def lu mel nii. Ada heure buy bëree dina génn di dugg di def ay saraxam di dugg di génn. Ada du mbër yi nga xamante ni seen apparition bala nga koy gis da ngay sonn wala boog bu ñuy dem stade, mais Ada day génn dugg génnaat dugg génnaat dugg def ay débat débam. Donc loolu c'est pas la première fois mu def ko.
Première fois mu def ko. Te itam li mu def nii, comme ni ko Ouzin waxee, c'est très normal parce que boo nekkee adversaire, boo nekkee mbër, nekk athlète, am combat boo xam ne da nga koo am, mu nekk combat individuel, un sport individuel boo xamante ne nii moom làmb nga am ko, say adversaire tamit di waaj comme ni ngay waajee. Donc faaw rek sa supporter yi am ñoo xam ne mooy indi xaw a tiital, rawatina nga am adversaire de taille bu toll ni Eumeu Sène. Faaw nga am loo xam ne moom ngay dalalee sa xelu supporter. Te loolu Ada Fass moom la def ni mooy génn fexe wax ni moom gàlla jàpp ko. Li tamit dafay communiquer, c'est une façon de communiquer. Ah, mooy wax ne man gàlla jàpp ma, sawar naa. Te li aussi dafay jouer ci mentalité ki nga xam ne mooy adversaire bi. Psychologiquement mën na koo blessé parce que mën nga jàpp ne yow liggéey nga mystiquement lu tax Ada mi war a tayal, nga xëy rek gis ko mu mel nii. Loolu psychologiquement day dox. Donc c'est une façon de communiquer aussi. Lamb ni ko sànq waxee, ni ko waaj waxee rek, rien n'est anodin. Lépp lu waaj def rek dara la, soit il communique, soit mystique la, soit lenn la loo xamante ne nii day tax mu am ndam. Donc lamb lépp lu mbër mi def rek am na lu tax mu def ko.
Et puis mbër mi dina toll foo xamante ni ci ay conseil lay dox.
Ci ay conseil lay.
War nga génne moment bi ci minutes yi des, war nga def yenn sarax yi. Donc détail yoo xam ne boo koy def, bu genn jàpp ni da nga ko def nii rek hasardement. Mbër lu bare lu muy def dañ ko digal. Génn bii Ada génn léegi dafa waroon génn. Am na sarax yi mu waroon génnee.
Dëgg la, dëgg la, parce que tamit Ada ba muy génn bu njëkk ba foofu fii kenn new fi woon. Suba teel daanaka 7 heures fekk na Ada commencé génn def ay bain mystique am. Donc nag mu toog ba si yàgg yëg ni fii am na nit ñu bari ñu koy taxaw di ko xaar, ñoo xam ne nii ñu ngi ci naaj bu tàng bi di ko xaar. C'est très normal mu génn saafonte ak ñoom. Te bul fàtte ni Ada ay magi làmba ko wër. Père Koundoul rek buñ ko ci limee mu doy. Waaye xam nga ne waa Fass kuñ dar kuñ dar kuñ dar dina am loo xam ne moom lañ lay daree. Te loolu mooy fexe ba wàllu lépp lu làmb laaj rek nga def ko. Làmb fii mu toll nii, génn gi mu génn nii, solo gi mu am foo ko takk weesu na ko. Maa ngi gis sànq Père Koundoul ñàkk tooy xepp ndax yaram bu tàng boo xamante ne nii Ada, ah waaw, bàkku na.
Gis nga ki nga xamante ni Zarko ak Père Koundoul.
Kon nga war a xam ne yow
ca wetu ca démb.
Dëgg dëgg dëgg. Jàngo Jal Joob Sangomar, ñun ñu ñoo ko moom. Man ak yow ñun ñooy borom te dafa leer. Te danañ wan waa Ndakaaru ne Sangomar ñun la, du ñoom. Góorgóorlu, Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam ak li nga xam ne moo la andiloon gàllankoor ba tax na yow ci sa bopp mu demee nii mu demee, Yàlla na ko Yàlla dindi ci yow. Gor nga.
Ñun ñooy sa ginnaaw.
Waaw.
Papa, ñooy sa ginnaaw.
Gor nga.
Xam nga wax baaxul, yow mënoo wax sax.
Te sa Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ada amul lu ñuy wax. Ndakaaru xam nga fukki penc ak ñaari ca dem yàq jëf nguy selaan xor mbot. Xam na liñ ko xam na liñ ko sas. Yee moom dañ koy ñaanal rek, xam nga ndam li oyof ci kawam. Yee parce que xam nañu day indi ndam li quoi, dañ koy ñaanal ndam li oyof. Waaw, sama rakk la, sama de non.
Xol bi fees na, jooy na, jooy na, jooy na, jooy na. Sarax mooy bëri rek mu dal di jooy. Oh, Zarko en larme, Zarko ngay jooy. Ndeysaan.
Mi ngi noonu mbokk yi, gis ngeen ki nga xamante ni mooy Zarko ñëw na daal di dugg. Dama xamul nag ndax bi mu duggee gis na ki nga xamante ni mooy Ada Fass.
Ah, jàpp naa ni gis na ko, ndax moom Zarko wane na cofeelam ci Ada Fass.
Est-ce que dugg na ci biir?
Est-ce que dugg na? Waaw, loolu tamit question la.
Waaw.
Loolu tamit question, parce que tamit làmb dafa xaw a doy waar. Parfois danañ am koo xamante ni nii dina ñëw ngir gis mbër bi, duñ ko bàyyi mu gis ko.
Dafa garaaw. Et puis buñ la préparé wul ci moment yi, mën nga bañ am accès bi, mën na difficile ci yow.
Waaye tamit Zarko Dëgg la, dëgg la.
Gaw ma ni Zarko gis na ki nga xam ne mooy Ada Fass.
Est-ce que il a été attendu par le staff?
Waaw. Waaw, bien sûr.
Est-ce qu'il a été attendu par le staff? Loolu tamit Ko programmé.
Ko programmé. Waaw, mais tamit soutien bi mu def am na solo, ñëw soutenir mbër mi, geste bi am na solo.
Am na solo.
Donc ndax dugg na, ndax gis na ko, ndax wax na ak moom, loolu wóorunu. Waaye en tout cas Zarko dugg na ci biir kër gi.
Dugg na ci biir kër gi. Te bon, et puis journaliste bi dafa ko laaj tey dafa mel ne da nga ñëw pour seet sa rak, pour seet sa rak. Zarko commencé jooy, bënn ay rangoñ, dem commencé dem. Kon xam naa émotion moom moo ko kii, parce que xam nga léeg-léeg nit di nga ko daan wala ngeen am combat, ngeen bëre combat ba jeex, ngeen jaara fa nekk ay xarit. Boo xoolee le cas de Gris Bordeaux ak Eumeu Sène, combat bu métti bu ñu bëre, mais xoolee gëmuma ni sax si lamb dinañ bëre waat, tellement que déjà ay dëkkandoo lañ, mais ci à partir de lamb jooju jaara nañ fa nekk ay xarit. Donc Zarko aussi, ko wax Fass, wax fii ak Grand Yoff, daanaka benn la. Donc ci combat bu bëri woon na tension ba Zarko daan ko, mais ci diggante bi lu ne xew na fi ba moo waral ki nga xamante ni moom mooy Zarko, maanaam relation humaine bi mooy ëpp doole sax daanaka sport bi.
Relation humaine mooy ëpp doole sport bi. Moo tax boo xoolee, moo tax làmb ku mën a bëri ak yow rek, fexeel seq ak moom jàmm après tax. Ndax lii nii Ada Fass bu fekkoon ne dafa def dara Zarko lu bon wala mu def ko famille Zarko, lii du fi am ni du ci am. Mais dañoo bëri ci fair play, Zarko daan ko par son expérience, wan ne ko maa la jiitu ci làmb, dama lay dalal, daan ko. Donc wax dëgg Yàlla, avec la manière Ada tamit, Zarko am cofeel ci moom. Zarko tamit nekk koo xam ne dafa franc, li nekk ci moom da koy wax. Dafa am cofeel ci Ada parce que nee na moom mooy seul mbër boo xam ne dafay gis boppam ci Ada, day gis boppam ci Ada. Moo tax nag muy ñëw di ko support, di ko soutenir bu baax a baax a baax ci làmbam ji nga xam ne moom la war a Eumeu Sène. Beneen bi mooy Grand Yoff tamit ci Ndakaaru la bokk, 19 communes yi Grand Yoff moo ci gën a peuplé daanaka bu weesoo Parcelles. Donc kon daanaka mën naa wax ni camp moom mooy bëre beneen camp. Donc tey képp koo xam ne Ndakaaru nga dëkk, nekk ci 19 communes yi, jàppal ni Ada Fass sa poulain la boo xam ne dafa dem di jongante ak beneen département boo xam ne moo di département Pikine. Donc c'est très normal gis fi Zarko ak képp ku mel ni moom.
Voilà, mu nekk présence bu ñu mën a noté aussi, présence bu am solo mooy Zarko ñëw seet si Ada Fass pour dooleel ko. Ñu fàttali ni Zarko yàgg na woo, yàgg na bëgg Eumeu Sène bëre ak moom, mais comme li ñu wax rek, lamb moom ci kaw la ñuy dabante. Moom yàgg na tëkku Eumeu Sène, yàgg na wax Eumeu Sène moom may sens. Tey occasion boobu Ada Fass moo ko am. Moo tax Ada Fass lu mu am tey lu ndaw na ko gën a jox cër, na ko gën a respecté, donte waxu lamb waxu lamb la, mais ba arbitre sifflé xam naa ne dina ko jox respect, te bu après lamb ji dina ko jox respect, ndax Eumeu Sène loo ko bañal bañal am na lu mu def ci lamb ji. Ndax boo xoolee da nga tegale presque ay 6 défaites, nga xëy rek presque benn 4 ans nga am fi ay combat jànq yu méttee métti, daan fi freiné Balla Gaye, daan fi ay mbër yu mag yoo xamante ne dañu nekk seen digg doole, nga freiné leen. Tey mu am expérience ak cër boo xamante ni Ada Fass sans doute dina ko jox. Mais gis nañ ñi nga xam mooy waa écurie bi sol nañ seen blouson, jege nañ porte bi, gis nañ ay mouvement. Donc mën nañ jàpp d'un moment à l'autre Ada Fass dina génn daal di dem, te yaakaar nañu xëy na Ada Fass dina teel a génn këram, ndax koo xamante ni yow déjà booy génn fii, bala ngaa génn Fass bi nag daanaka bay jege Colobane, mën na la dikkee lu mu gàtt gàtt benn 40 minutes wala une heure de temps. Kooku yow teel a génn day gën ci yow. Boo ko teg Eumeu Sène mi nga xamante ni suy génn day jaar péage bi, moom jaarul péage, sur route nationale bi lay jaar. Donc comme sur route nationale bi lay jaar, te gis nga lu muy indi ferveur bi ak mbooloo bi koy topp, Ada Fass teel a génn, teel a nekk ci lamb ji, teel a concentré wu, foog naa moom mooy gën si moom.
Teel a génn, teel a concentré wu mooy gën ci moom. Ouzin, comme ni nga ko waxee, combat la boo xamante ni mi ngi koy bëre koo xamante ni yoon la mu jox ko respect, yoon la mu déglu ko, yoon la mu bañ a abrégé li nga xamante ni mooy combat am. Li naan précipité na bàyyi ki nga xamante ne mooy adversaire bi xam lan la indi. Ndax tamit aussi Eumeu Sène mi mu bëreel, wax naa la ni la lamb gi koo fiy dégg di VIP, Eumeu Sène bëri na ak yow benn yoon wala ñaari yoon. Donc Ada Fass bu demee ba bëri tey Eumeu Sène, yoon la mu xam ban adversaire la am, waaye respect lu mu ko ci jox doyul, waaye déglu ko lu mu ko ci jox doyul. Te loolu defe naa ñi ko encadré di staff bi duñu ko bàyyi ci loolu, na xam mbër mi muy bëreel.
Man gëmuma mu gaaw.
Waaw, premier xanaa songoo bañ am.
En tout cas bu ñëwee bëre dinañ daje, mais gëmuma mu gaaw.
Kum daje fu mu am combat bi jeex na.
Xam nga Eumeu Sène mbër muy répliqué la.
Ñaar ñu dul tricher, ñaar ñoo xamante ni.
Du attaqué, da lay xaar, mais day répliqué, day fayu, mbër muy fayu la. Te man xam naa ne Ada du ñëw.